Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen frère Ousmane Tounkara mooy wax ak yéen. Voilà, damay commencer d'abord par remercier leen yéen ñëpp nag, parce que ku lim juum. Gis naa vraiment seen support, maa ngi gis lépp, maa ngi dégg lépp. La seule différence en est que yenn saay, comme ni ngeen ko daan gisee, duñu mën a live toujours en direct ak ci caméra pour ngeen di mën di ñu gis, di ñu dégg. Waaye xam leen ne lépp lu xew ci biti yëg nañ ko, lépp loo leen di def ñu ngi koy gis, lépp loo leen di wax ñu ngi koy dégg, te ñu ngi koy rafetlu, te ñu ngi leen di remercier nag yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. May jéggalul aussi madame Tunkara. Madame Tunkara, xam naa ñu bari ci yéen ndeysaan duñu comprendre, dinañu woote ba sonn, duñ ko mën a jot. Waaye xam nga, boo nekkee yaayu juróomi doom te sa borom kër nekk ci ay loxo, nekk ci ay jafe-jafe, donc da ngay bëgg a aussi jël temps bi pour livrer ko, pour toppatoo njaboot ci. Donc loolu moo tax yéen ñu bari ndeysaan du mën a jël ñëpp nag di leen tontu. Voilà, loolu tamit ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Ginnaaw loolu nag, mënuñu woon bañ a génn, ndax ndeysaan bi ñu seetaanee affaire Adji Sarr bi tey, dafa daal di mel ni film. Ndax naka ngay jàppee Ousmane Sonko muy concerné principal, nga ne ko noppil, amuloo droit wax? Nga jël Ndeye Khady muy borom salon di beneen concerné principal, nga ne ko mënuloo wax. Nga jël Adji Sarr ndeysaan, nga ne danga ko maquillé noonu, masqué ko, defar ko ba mu baax, nga ne danga koy indi pour defar benn image ci moom boo xam ne sénégalais yi xamuñu ko ci moom. Ñuy bëgg rek ngeen xam ne wax ki koy wax, gémmiñ bu koy wax bu wérul, nopp yi koy déglu war a wér. Xam leen ne ñun ay sénégalais lañ te kenn mënatuñoo nax. Ay sénégalais yu yeewu lañu. Gis nga, nit bu yeewu kenn mënatu koo nax ci àddina. Boo leen yaakaaree ne seen film yi ak seen caaxaan yi ngeen di def nii yëpp, ñun ngeen di lëndëmal suñu xel, ñun sénégalais yi, sénégalais yi, ils sont très bien déterminés te xam nañu li ñu bëgg. Damay ñaan sénégalais yi ngeen continuer yeewu, ngeen continuer xam ne ñiñ ko séqal du ay nit yu ànd ak seen sago, du ay nit yuy def ay mbir yu normal. Ñoom ci ay caaxaan ak ay accusation ak ay fabrication lañ leen xamee. Du ñu def dara lu jaar yoon, du ñu def dara loo xam ne dañ koo teg ci yoon. Dama bëgg nag ngeen xam ne incha Allahu rabbi, lu ko tàmbalee tey jëm kanam, dinañu jéem suñu kéemtulaay kattan. Xam naa du mën a nekk toujours nag, waaye saa bu ñu amee jot bi, incha Allahu rabbi, dinañ leen defal surprise bu mel nii bu tey jii, ñu ñëw waxtaan ak yéen. Lii may wax ak yéen nii nag live la, du vidéo bu ñu enregistré, du dara, live la. Li ngeen di dégg nii, ça vient de ma bouche à vos oreilles, kenn yóbbantewu ma. Donc pour ma bëgg rek ngeen xam ne kontaan naa torop ci seen taxawaay, kontaan naa torop ci seen taxawaay, kontaan naa torop ci li ngeen di def ci Sénégal. Ma bëgg ngeen continuer taxawu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko espoir la, te espoir boobu war ñoo nangu dara fay ko, war ñoo nangu dara jël yaakaar bi nga xam ne moom la ñu am ci doomu jàmbur jooju ñu koy yàqal. Dama bëgg sénégalais yi, comme ni may waxee toujours, bu fekkee wax ji ci gémmiñ bi koy wax wérul, nopp yi koy déglu war a wér. Man nag incha Allah bëgg naa ngeen continuer maa ñaanal. Bu ci Yàlla àndee, du yàgg dara, bu ci Yàlla àndee, on sera encore ensemble incha Allahu rabbi, ñu continuer li nga xam ne moom la ñuy defal Sénégal, mooy yee doomu aadama yi, tegaat leen ci yoon pour un Sénégal meilleur, un Sénégal qui va servir tous les Sénégalais. Film boobu ñu leen tegal nag tey, ngeen koy déglu, jàppee leen ko rek film, ngeen romb ko, zappe ko, fàtte ko, mel ni mësul exister ci seen esprit, parce que ay saay-saay lañ ko seqal. Ñiñ ko seqal bëgguñu Sénégal, ñiñ ko seqal defar Sénégal taxu leen jóg, dañoo bëgg a lëndëmal xelu doomu aadama yi. Bii waxoon nañ leen ko démb, dañuy delluwaat rek di leen ko bamtuwaat tey, mais waxoon nañ leen ko ba pare ne leen ñu ngi fabriqué ay film, ñu ngi defal Adji Sarr ay interview. Dafay soog a tàmbali rek tey bi ngeen gis ni tàmbali na, dinañ ci génne yu bari yu mel nii. Ñoom di continuer toujours di manipuler, comme ñun duñ koy waxee toujours, mooy xelu doomu aadama yi. Mais sénégalais tey amul benn buy nelawati ci àdduna bi. May ñaan rek, comme ni ma ko waxee encore, yéen ñi nekk ci réseau yi, ngeen continuer li nga xam ne ci loolu ngeen nekk, muy yoon bu jub bi, muy yoon bu baax bi, muy yoon bu dëggu bi. Ngeen doon ay nit yu dëggu, ngeen doon ay nit yu bëgg seen réew, ngeen doon ay nit yoo xam ne Sénégal dafa soxla ñu mel ni yéen. Bu ma limee juum moo tax nanguwuma commencé ci lim, waaye yéen ñëpp patriotes yi dégg naa leen, patriotes yi yëpp dégg naa leen, di ko tàmbalee ci patriote Amérique, dem patriote Sénégal, dem patriote Europe, patriote fu mu mën a nekk ci àdduna bi, dégg naa seeni ay kàddu.
Wallahi, man ak sama famille, we are grateful, comme niñ koy waxee ci anglais. Ñu ngi kontaan lool di leen remercier. Jaajëf bi nag tàmbalee ko ci sama doom yi, ba ci sama soxna, ba ci sama yaay, ba ci sama goro. Ñun ñëpp ñu ngi leen di remercier. Xam leen ne li ma fi bàyyi, caay-caayu Macky Sall la rek ak ñi mu àndal. Manuma nag discuter cas bi, parce que cas boo nekkee en justice te fi ma nekk, comme ñoom ñoo ma fi bàyyi, mënuma discuter sama cas. Waaye xam leen ne avocat yi ñu ngi ciy def liggéey bu extraordinaire, te incha Allahu rabbi Yàlla dinañu may ndam, ndax Yàlla dëgg rek la bëgg. Lépp lu dul dëgg du wéy. Dëgg rek mooy mujj ci àdduna, lépp lu dul dëgg du wéy. Loolu rek laa bëggoon indi tey comme message. Incha Allahu rabbi dinaa dellusiwaat ci ay fan yu néew, continuer waxtaan bi ak yéen. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.